Benn pare dama su ñëwee ma bind ñu ne ma jël suma xaalis yi compter everything su ma si paree ma dem submit.
Normally, my role at Ebo Town Market was that I was the boss therein, and I was overseeing all what was running on the market. And again, I used to see that all these mallets or dump sites, whether it have been taken, the rubbish, whether it have been taken, it have been dumped away or not. And I always supervise my workers to see that all the collection done by them have to be, they have to bring them to me, and I check and count them to see whether it have tallied or not.
Okay. In 2018 at Ebo Town, how many market collectors do you have under your supervision?
Nee na si at boobu 2018 nee na ñaata market collectors wala ñi nga xam ne ñoo dee jëli lempo ñaata si ñoom ñoo nekk sa ron?
Mu ngi nekkoon about foog naa ma about three people.
It was three people.
Were you keeping records of the ticket books you've been issuing to these market collectors?
Nee na ndaa ticket yi nga xam ne yaa leen dee jox ñoo market collectors yi ñetta yooyu ndax da nga ko dee binde place fu muy record?
Waaw, because soo demee council.
Yes, because if you go
Soo demee council jëli ji ticket si sa finance manager two.
If you go to the council and collect your ticket from the finance manager too,
Waaw, moom dafay binda serial number si.
He used to record all the serial numbers.
Bu fekkee ne two packets nga jël wala three packets nga jël daf koy record.
If at all you have been given three or four packets, it will be recorded.
Su paree mu binda ko.
After he would note it down,
Su paree ma sign.
Then from there I initiate my signature.
Su ma signee, damay delluwaat back suma marché.
After that, I'll go back to the market.
Su ma egg
Go on, please.
Continue.
Ok, su ma eggee suma marché,
After getting back to the market,
damay jël man tam suma tickets yu mu doon di enter.
I will take the tickets that were where the tickets that I was recording.
Man tam dama koy record.
I will record them And at my cash book or in my cash book.
Si suma cash suma ne cash book. Waaw, su ma paree, dama dee ñëw tasaare tickets yi.
After that, I will come and distribute the said tickets.
Ma binda staff collector yi nga xamee ne ñoom laa war a jox seen supply pour ñu dem duga ji.
And I write the names of the people or the collectors for them, the one I handed these tickets to.
Noonu laa day liggéey.
That is my way of working.
Thank you. Then I'll be correct to say I expect to see in your cash book the name of the collector and the number of books you issued to him or her.
Nee na kon dafa war wala nit mun na wax ne léegi sa cash book bi ku ko seet dana gis tur yi nga xam ne ñooñu nga dee jox ticket si mooy sa liggéeykat ñu nekk sa ron ak li nga xam ne jox na leen jox nga leen ay ticket yooyu seen tur wala ak receipt yi nga xam ne ñaata receipt nga leen jox si sa cash book.
Amul werante, wax na dëgg.
Yes, that's the truth.
And that's how you've been operating. So how long were you at Ebo Town Market?
Nee na noonu nga nekkoon di doxal nee na léegi yow sa yaagaay bi Ebo Town ñaata at yaa ngi fa woon?
Ma ngi fa rek just about one year some months rek nu muufaat ma.
I was there for just a year and some months, then I was moved.
Okay, now do you have your 2018 cash book with you?
Nee na léegi lu ñuy laajte mooy book bi si boppam 2018 sa cash book bi ndax yaa ngi ko amee fii?
Waaw, am naa ko tamit.
Yes, I do.
Do you have your 2019 cash book as well?
Nee na suñ fa jógee ñu ñëwee si beneen at bi 2019 ba ta boobu tamit yaa ngi ko amee cash book bi?
Am naa 2019 bi waaye dama ko submit.
Yes, I do have the 2019, but I have submitted that.
Where did you submit it?
Nee na soo ne dama ko submit fan la?
Audit.
Audit.
Yeah.
So how about 2020, 2021, 2022, and 2023?
Nee na 2021, 2020, 2021, 2022 and 2023 ana book yooyu?
Yëpp mu ngi suma loxo.
I got them all with me.
Okay. May I please have those cash books, please?
Nee na ndaa mun nañ ko jot sa loxo?
Amul werante.
Very well.
Waaye beneen banque si suma gaay yi fii.
But the other one is with my guys here.
2020.
2020.
Is with who?
Nee na si kan la nekk?
Mu ngi si ñu ma njëkk a ñëw pour ma ñëw jox si suma investigation foofu la nekk.
Mr. Jobe, could you kindly speak into the mic?
The investigators.
We cannot hear you.
Mu ngi si gaay yi ñu ma njëkkoon na oo pour ñu ñëw laajte ma Suma affaire si ñooñu la nekk, si investigation foofu la nekk.
It is with the investigators.
Okay, that's fine.
Benn bu rek moo fa nekk.
Only one book.
2022.
2022.
Madam Chair, we apply to tender the cash books of the witness, Mr. Gora Jobe, for the year 2018, 2020, 2021, and 2023 into evidence as an exhibit.
Counsel, did you say it's 2018, 2020, 2021, and 2023?
Yes, Madam Chair.
There is no 2022?
2022 is with the investigators. 2019, he said, is with the internal auditor.
The cash books presented by the witness are hereby admitted as follows. The witness maintained cash books covering the period 2018, 2020, 2021, and 2023. These cash books are admitted together in evidence as exhibit and they are marked as LGC/NJ/KMC/004.
As the commission pleases. Now, the one for 2019 that you stated is with the internal auditor, we'll find out from him. He's supposed to appear here. For the one for 2022, you can get it from the investigators. The next time you appear here, then we can admit it, okay?
Nee na léegi lu ñu def sa ñaari book yooyu nga xam ne dañ manqué, yow sa boppa wax nga ne benn bi mu ngi si internal audit bi. Nee na moom su ñëwee fii ñun danañ ko laajte sa book boobu, dégg nga?
Ok, baax.
Ñaareel bi bi nga xam ne wax nga ko ne mu ngi fii si investigator si moom tamit de, boobu tamit dana nga gis ne ñun suñu boppa dinañ ko mën a dem waa seet foofu ndax li nga waa loolu la wala déet.
Baax na.
Very well.
So for this cash book for 2019, why is the internal auditor having it now?
Nee na cash book bi nga wax ne mu ngi si loxo internal audit bi mooy 2019, nee na lan mooy sabab bi lu tax mu nekk si loxo bi léegi?
Waaw, suñ jëlee cash book,
Whenever a cash book is taken by them,
suñ responsible la.
It's our responsibility.
Before national audit ñuy egg si KMC,
Before national audit in KMC,
dama ko war a saama because suma responsible la nekk, man lan koy laajte.
I have to take care of it or I look after it because it's under my custody and I will be asked for.
Su ñuy ñëw di alaat gars yi ne ñu ngi léegi tey gars yi ñëw ñoom national audit.
Whenever we are informed that the national audit is very soon for them to come,
Dan ñu ngi alaat ne nañ préparé nu submit suñ cash book si.
There we are told to prepare and submit our cash books.
Suñ submitee suñ cash book bi si gars yi,
After doing so,
suñ loxo nekkatu fa.
Then we don't have any control or custody under them, over them.
Non, Suñ benn loxo nekkatu fa.
Very well.
Mr. Jobe, are you aware of the 2017 to 2019 National Audit Report?
20?
Mu ne ndax yëg nga wala am nga xel, am nga si li nga xam wala yëg nga ne 2017 ba 2018, 2019 audit report, yëg nga boobu?
Waaw, yëg naa loolu. Foog naa wax nañu ne dan am.
Yes, I was aware because I was told what had happened.
Ne dan xaw ma sort something like that.
That I have
Xaw ma sort la xaw ma, I don't know that.
Sorry, speak a bit louder. I cannot hear you.
Waaw, si la ñu gars yi wax, man xaw ma sot la xaw ma, waaye gars yi waxuñ ñu, wax nañ ñu ko woon.
Yes, yeah, we were told. I don't know whether it was shortages or I don't know, but we were told.
That's fine. And you are always present at the internal auditor for auditing?
Nee na dafa mel ni yow toujours da ngay dem si internal audit pour ñu audit la.
Waaw, su ma demee sot si cashier bi, dama dee dem si auditor bi pour ma dem mu dem tik ma.
Yes, from the cashier, whenever I go to the cashier, I have to proceed to the audit for him to audit me.
And your 2019 cash book was given for it to be audited on time?
Nee na kon sa 2019 cash book boobu tamit da nga leen jox pour ñu audit ko si waxtu.
Waaw, boobu tam ñun duñ doon di amee suñ cash book si soo demee submit rek da nga war a am pour right pour nga dem ñu tik la.
Yes.
Submission bi ak ticking bi dañ war a nekk.
Yes, because whenever you submit, you go to submit, then from there you will be audited automatically.
Yes, this audit report that you are aware of says otherwise. It says in 2019, you did not submit your cash book for auditing.
Nee na léegi audit bi nga wax ne ñoo amee 2019 sa book boobu, nee na ñoom am nañ kalam ay kaddu yi nga xam ne wax nañ ko wala bind nañ ko ne yow sa book boobu 2019 cash book boobu yóbbuloo ko pour audit.
Waaw, dégg naa lu suma lawyer bi wax.
Yes, I heard you very well.
Dama ñëw fii.
I came here.
Ekkatiwuma suma loxo de, dama téye suma alxuraan.
I came here, I did not affirm, but I took oath.
Any cash book.
Or any cash book
Suñ ko amee rek, su time jotee dañ ko dee jox gaay yi.
That we have, or any cash book that you have, when it is time, you have to pass it to those guys.
Cash book bi mu ngi gaay seen loxo.
That cash book is under control.
Biñ jiyee woon pour dem di xool suñ cash book bi si store yi.
When we went to discuss or look after the or look for the cash books at the stores,
Coono la boobu, ñun si suñ boppa noo jógal, ku nekk demal sa boppa.
It was a tough time. It was ourselves who went, each for yourself, you search for your own cash books.
Because ponda ba nga fa bari garawaay da ngay am pour nga dugaa moom sa yaram yëpp loolu la nekk pour nga gis, because ñoom duñ si woori, waaye yow mi nga xamee ne yow yaa moom sa alal di nga woori pour nga dem try.
Yes, because you must be worried about it because you are the person who keep that book under custody. So that place was very dusty. But we tried to find out. Even whenever we are looking for those books, we need to be very dirty because it's dusty. And those people, they don't mind about it.
Because cash book boobu gars yi gisoon nañ ko ba hand over ko.
Because those cash books or that cash books have been seen and it have been handed over to them.
Loolu la suma xam-xam bu ndaw bi.
This is all I have, or this is all I know about that cash book.
That's fine.
So, Council, can we be guided as to the page you are looking at for the 2017 to 19 report?
Page 26.
Thank you.
Mr. Jobe, do you have a market register?
Nee na am nga market register?
Market register?
Waaw.
Non, market register ñun amul loolu, ñun am cash book bi rek la ndee amee.
No, we don't have a market register. All we have is a cash book.
But it is part of your responsibilities to keep an up-to-date market register.
Nee na loolu sa wargal la pour nga gis ne nga mën a amee wala nga yore li ñuy wax noonu market register.
Lu mean si market register bi?
I don't understand. Can I be elaborated? What do you mean by market register?
On your promotion letter,
Nee na sa kaw sa promotion letter.
Yeah.
It is part of your responsibilities to keep an accurate, up-to-date register of the market covering monthly rentals, trade, license, etc.
Nee na loolu wane na foofu ne lii sa wargal la bi nga xam ne loolu nga war a doxale ne mbir mi mooy yow war nga am sa registre sa boppa fi nga xam ne mu ngi war lépp lu happen, lépp lu xem nga koy dugal, Register rates yëpp nga def ko foofu, nga bind ko foofu.
Non, amee ma, nekkuma si wàllu rates.
No, I don't. I am not on the rates.
Nekkuma wàllu license tamit.
And I'm not on the.
Market rek laa amee.
I have only have market.
Su ma ñëwee suma cash book bi mooy suma doole boobu laa dee moom laa dee def.
My powers to that is I have the cash book. Whatever I record, I enter it in therein.
We know there should be a market register and the market master is in charge of a market register.
Nee na yëg nañ li wala xam nañ ne market marché boo gis war na am register boppam te yow mi nga xam ne yaay market master bi, yow yaa responsible, sa warugal la.
Kon loolu beneen xam-xam bi ñëw fii la waat suma
I think that is another idea I learned from you hearing.
Xam naa ne loolu la.
Sorry, let me just, Council, let me just,
Thank you.
Mr. Job,
Nee na yow Mr. Diop.
And the collectors that are under you,
Nee na ñi nga xam ne ñooy collectors ñu dee jëli lempo ñoo ñu nekk sa ron. Yes.
You have told the commission that they submit the collected revenue to you.
Nee na li nga limal fii ne ñooñu lépp li nga xam ne jot nañ ko si loxo nit ñi lu dem si xaalis dañ dee ñëw ñu dal di la ko jox.
Mooy dëgg.
That's the truth.
And that you will further go to the cashier to submit the revenue.
Nee na ci kaw loolu yow soo paree nga xayma ba pare nga dal di ko yóbbu si cashier bi.
Waaw, dama ko dee yóbbu si cashier bi.
Yes, that is correct.
Now, the council is asking you about the register of the market.
Nee na léegi lawyer bi lu mooy jéem pour xam si yow wala lu mu laa laajte mooy register marché bi.
We are aware
Nee na ñun yëg nañ li wala am xam-xam bi si lii.
For every market,
Market para marché boo gis
it has a register that is kept by the market master.
Boobu daf dee am register te market master moo ko dee amee.
This is to allow you
Nee na lii pour nga gis ne mu jàppale la wala nangu si sa liggéey bi.
To be able to reconcile at the end of the month.
Nee na pour nga gis ne weer bi weer bu dee bu nekk nga mun a reconcile mooy nga xayma pour mun a gis si li nga jël ak li nga binda.
Particularly if you are collecting revenue for monthly canteens or for temporal canteens.
Nee na ñi nga xam ne sax Yaa ngi dee collect cantine yu nekk si marché bi nga xam ne yooyu dañ nekk foofu temporal wala ñoo xam ne marché yi nga xam ne dañ ko samp ba pare et cantine yi nga xam ne dañ ko samp ba pare.
So if you tell us that you don't have a register,
Nee na yow léegi soo ñu ne yow amuloo register.
We may not understand. So can you enlighten
Nee na foofu moom ñun daal dafa naxare pour ñu understand la léegi duñ bëgg a mooy pour nga faram-fàcce ko.
Thank you so much.
And tell us which of the revenues you collect.
Nee na ba pare.
Is it the monthly canteen or the temporal canteens or the daily market collection?
Nee na léegi dañu bëgg a si ñetta yi nga leeral ñu yow ban collection nga dee def mooy cantine si wala monthly bi nga xam ne da nga ko dee jox dañ la dee fay weer bu nekk wala cantine yi nga xam ne bés bu nekk dañ la dee fay wala marché yi nga xam ne ñoo dee jaay nga jox ko nga jox ko ticket mu jox la xaalis.
Waaw, daily bi laa dee jël.
Daily. I do collect daily.
So from 2018 to date, you are only collecting daily?
Nee na kon li nga bëgg a wax mooy jógee ko 2018 ba tey yaa ngi jël daily collection.
Waaw, 2018 ba tey bi fu ma toog nii dama dee jël daily.
Yes, still from 2018 to date, I'm still collecting the daily revenue.
So for markets like Serekunda, Talinding, Bundung, Bohol, Last John, Last Bundung Market, Jolakunda, Marsangelo, and Latrikunda markets, you are collecting revenue from your collectors on daily collections only.
Only.
Not any other.
Nee na.
No, sorry, let me just finish. Not any other collection.
Nee na léegi li mu bëgg a xam si yow mooy marché yëpp yi nga xam ne yooyu la liimal fii yaa ngi ko dégg nee na kon loo ñu bëgg a wax mooy marché yooyu sa liggéeykat ñu fa ne wala ñu nekk sa ron ñooñu lempo bu ñu dee jël di la ko jox bés bu nekk nee na boobu rek ngay jël waaye jëloo benn lempo bu dul boobu.
Ah kay, ah kii nu mu tuddaat ama fu mu may wax ne Talinding, Bundung, Bohol, Last Bundung yëpp benn bi la.
Yes, for these markets I name, that is Talinding, Bundung Borehole.
Bundung Borehole. Last Bundung.
Last Bundung.
Waaye yëpp benn bi laa dan dee jël daily collection bi.
All are the same. I used to take the daily collections or collect the daily collections.
Okay. Thank you. Council, you may proceed.
Thank you. Mr. Jobe?
Yes.
Have you been recording your GTR into the CRBR?
Nee na sa GTR bi mbaa danga ko di bind si sa CBR, CRBR?
GTR.
GTR.
Non, Tickets.
waaw. Tickets, yes.
Tickets boñ bi su ma ko jëlee dama ko day binda.
Yes, all the tickets, whenever I got them, I write them down.
Waaw, dama dee am another book bi nga xamee ne cash wala boobu moom pour tickets rek la. Su ma ñëwee damay jël tickets yooyu yëpp binda leen.
I have another book or a cash book wherever I came, all these tickets are recorded therein.
That is different from the cash book you just submitted.
Nee na boobu bokkut ak cash book bi nga xam ne boobu nga wone nga joxe fii léegi.
Déedéet, boobu moom dama fa day nekk because boobu laa day dem jëlee ticket. Su ma ñëwee rek ma enter lu gars yi di enter foofu noonu. Su ma ñëwee moom laa day enter.
No.
Su ma eggee nu close suñ close.
For that one is there. Whenever I do collecting, I enter it there, or the ticket that I issued, I enter them there. It's at the office.
Waaw nga comme nu ma la ko doon waxee, su ma demee submit.
As I said, whenever I go to submit at the cashier,
si cashier bi, damay dem audit.
From there I proceed to the audit.
Ñoom nu check.
Yes, that is submission of money. We didn't get to that part yet.
Nee na loolu pour ni ko ni ngay dugalee xaalis boobu àgganguñ si loolu.
The recordings that you said you've been doing, different from the one you were doing on the cash book, that recording that you said you've been doing in the CRBR, that's what we need.
Nee na recording bi nga wax ni léegi nii ne book boobu yaa ngi ko bàyyi foofu, nee na loolu mooy CRBR, nee na boobu lañ bugga, boobu lañ soxla, boobu lañ
Non, record ticket si la bàyyi ma ko fa de, mu ngi si gars yi.
No, I mean I don't left it in the office. It's with the guys.
Mu ngi si bi ma ooyee seen cash book at boobu dama ko submit gars yi.
When I was called together, my cash book and that one together was submitted to the auditors.
Non. Ok.
The investigators.
Excuse me, the investigators.
The 2017 to 2019 audit report states that you were not recording GTRs on the CRBR.
Nee na investigation bi nga xam ne waa auditors report bi nga xam ne wax nañ ko wala joxe nañ ko jógee ko 2017 ba 2019, ñoom lii lañ lim ne limal ne yow sa boppa doo dee bind sa GRTS, GRTSC, sa CRBR doo ko dee bind foofu.
CRBR bi KMC, suma CRBR yu ma dee fay mu ngi foofu noonu KMC. Cash book ma lay wax noonu mu ngi foofu noonu. Amul benn cash book bu may téye te sot mutuma ko gars yi oo nekkul si gars yi. Am na dañu ñëw aussi because bi gars yi ñëwee woon foofu noonu am na nga xam ne si national audit ñëwoon nañ am ñu ñëwaat. So the problem is book boobu noonu.
Mr. Jobe, it's the same national audit that have these queries against your cash book. I understand you submit the cash book.
Waaw.
Yes. National audit, they had a query against your cash book saying that you were not entering these GTR numbers into the CRBR. And it's at page 37 of this 2017 to 2019 audit, National Audit Report.
Nee na soo ko seetee si national audit report bi, kayit bi nga xam ne boobu soo ko limee mu ngi nekk 37 mooy 37. Moom lu mu wane mooy li ñu fa bind mooy yow Mr Jobe gis nañ sa cash book bi, waaye si biir cash book bi lu ñu fa gis mooy yow sa GTR musuloo ko enter si sa CRBR.
Musuma koo def si suma CRBR.
Waaw, loolu lañ wax.
Non.
And not he hasn't done it or he never did it.
Nee na waxuñu ne defloo ko waaye musuloo ko def, nee na gisuñ ko.
There are some instances on some dates in 2018
doo ko enter. Nee na am na si jamono si ati 2018
he was not entering the GTRs into the CRBR.
Nee na sa GTR bi doo ko di record si sa CRBR.
The registrar will provide you with the audit report.
Nee na léegi dinañ la jox audit report bi.
You can turn at page 37.
Nga dem si 37, page 37, 37.
You said you can sometimes read or you recognize stuff.
Nee na li nga jotoon a wax fii, foog naa ne da nga wax ne am na bind yi nga xam ne da nga ko dee ràññee. Yow lay wax.
Mr. Jobe, You can first answer the question, then you can look at the document.
Yeah.
Nee na loolu la laajte rek nga tontu loolu, soo paree nga dal di bugg nga def li nga bëgg a def mooy seet kayit. Nee na wax nga woon fii ne am na bind nga xam ne da nga ko dee ràññee, waaye am na yoo xam ne doo ko dee mën a ràññee, du li nga waxoon?
Waaw.
Writing.
Yes.
Then I will read it out to you.
Nee na léegi dinañ la ko jàngal ci kaw.
But you can recognize your name and your surname.
Waaye sa tur suñ ko bindee ñu woon la ko ak sant dañ ko dee xamee.
Amul werante.
Very well.
Thank you. So the second table,
Nee na soo seetee ñaareel bi si suuf si kayit boobu, waaw.
The second table. If you need assistance, the registrar can help you, to show you the second table I'm referring to.
Nee na soo buggee ñu Jàppale la da nga gis ne registre mun na ñëw mu lay woon mbir mi fu mooy jàngal.
Now, on the second table, the first line, 1st of April 2018.
Nee na soo ko seetee si ñaareel table bi si line bi lu moo bés bi mooy 1st of April 2019.
It has five columns.
Nee na am na juróom column si fa nekk.
You have the date column, you have the TR number and description, collector's name.
Nee na Am na date, TR Number, collector's name ak njëgi bi mooy amount.
and amount. So the TR number is there. The description says receipt numbers not recorded in CRBR. Did you see that?
Nee na TR number bi lu mu wone mooy sa receipt yi sa GTR yi doo ko dee dugal wala doo ko dee record si CRBR.
Where it says collector,
Nee na suñ ne collector.
Did you see your name?
Nee na gis nga fa gis nga sa tur foofu?
Góora.
What name?
Nee na Ngora.
Thank you. And what's the amount?
Nee na njëg bi ñaata la?
Bi 10,000 la.
10,000.
10,000.
10,000.
That's 10,000.
Yes.
So let's go to the date column. I will not take you through this or all of this, but let's go to the date column. You have the 1st of November 2018, you have the 15th of January 2018, you have the 19th of January 2018, you have the 23rd of January 2018, 13th of February 2018, and 3rd May 2018. So if you go to the column that says collector,
Nee na soo demee si colonne bi wala place bi nga xam ne collecteur lañ fa binda.
Whose names is appearing on all the seven columns?
Nee na si juróomi ñaari colonne yooyu turi kan moo fa My name, I see my name there.
Suma tur laa fa gis.
And the amounts are?
Nee na njëg bi ñaata la?
10 10 10 10 10 ba
10 10 10 10 10.
Up to the seven.
Up to the seven.
Yes, now,
Sorry, Mr. Jobe, 10 10 10 is what? Is it 10 dalasi or can you tell us?
Nee na soo ne 10,000.
$10,000.
Very well.
Thank you. Now, let me just, Mr. Jobe, what the audit report is stating
Nee na audit report lu mooy leeral foofu mooy.
Waaw.
That the receipt numbers that are highlighted,
Nee na receipt number yi nga xam ne feeñ na foofu wala dañ ko feeñal foofu.
These are GTRs that were supplied to you by the finance department, correct?
Nee na yooyu ay ticket la muy GTR yi nga xam ne finance department ñoo la ko jox yow.
Mooy dëgg.
That's the truth.
Yes, and for the finance department to be able to account,
Nee na pour nga gis ne financial department pour ñu mun a account.
You are supposed to resubmit the exhausted GTR
Nee na yow lu la war wala sa warga mooy lan GTR yi nga xam ne dañ dem ba fees wala jeex na nga submital nga yóbbu leen submit leen foofu.
So that they will know that you have generated revenue
Nee na ci kaw loolu boobu la ñoo mun a xam ne dëgg la yow tamit da nga generate ay revenue mooy naamu lampo bi nga xam ne boobu nga dee jël.
Based on the GTR tickets that have been issued to you.
Ci kaw GTR tickets yi nga xam ne da nga ko delloo ñu check bi xam.
So now my question is, where you don't submit these GTRs,
Nee na léegi moom lu mu gën a bëgg wala lu mooy laajte mooy léegi yow su fekkee ne dellooloo GTR yooyu wala dugal loo leen mooy submission.
How would they be certain
Nee na kon ñoom naka la ñoo xamee
that what they have supplied to you
li nga xam ne loolu lañ la joxoon
You have exhausted it.
Yow feesal nga leen wala jeexal.
It's Geolife Music.
Ila kuwo wolente nyama nyinkano min kono afela katama ila kuwo wolente nyama nyinkano min kono afela katama.
Be sure as to the amount of revenue that you would have collected at the end of the day.
Pour nga gis ne Pour nga gis ne ñu mun a leer si yow li nga xam ne loolu lañ la jox ak lempo bi nga xam ne jotu nga ko si nit ñi.
Is that correct?
Nee na ndax loolu dëgg la wala du dëgg?
Accountability?
Nee na mbaa nekkul pour leeral mbir mi.
Waaw, kii ñu naan anti maire bi nu mu ko waxee
As the chairperson says so, and all what you have said,
ak nu mu ko taajee yëpp, yëpp is right, dëgg la mooy wax.
That is the truth.
Waaye lu ma koy wax mooy
Why all I want to tell the commission is that
si GTR yi si wax bi fa GTR yi ma jël yëpp mu ngi si finance manager tu.
The GTR, all that was supplied to me are all at the finance department.
Soo jëlee GTR,
Whenever you are given a GTR,
nga binda nu jox la ko nga sign dem.
You write, they give you, you sign and go.
Su feesee,
Whenever it is exhausted,
danga ko dee delloowaat back.
You have to take them back.
Audit nu tik ko.
The audit will take it,
Soo paree nga jël di GTR,
and after you will be issued a GTR.
Nga delluwaat si finance manager
So you take the same GTR, you go to finance,
mu ubbi bu lifinam bi,
and he will open the CRBR,
mu seet mu binda number si,
and he will see and record the numbers and sign it And put it in the box.
mu jël mu sign, mu teg ko si box bi. Soo bëggee beneen mu jox la nga dem.
If you need another one, then you will be supplied with.
Waaye duñ la jox GTR,
But you are not to be issued with a GTR
mu delloo ko nu joxaat la beneen GTR
without returning or submitting that GTR and they supply another one.
Non, soo ko bëggee sa finance manager tuuti ko na.
Even if you need, if you like, if you want that, the finance manager will not agree.
Waaye lu may wax mooy moom
But all what I want to elaborate is that
su ma fi jógee, dinaa dem KMC, ma seet suma book si waat foofu noonu GTR yi.
from here, I will go back to KMC And go and see and check for my
Su ma gisee everything,
GTRs. If I see everything,
moom bés bi may noté pour ma war a ñëwaat,
I will come back here.
Dinaa try Everything.
I will do that. I will do that.
So, just a follow-up question on that.
Nee na pour toppal foofu si sa kàddu.
Were you Aware of these findings against you from the National Audit Office?
Nee na audit yi seen report wala xibaar yi nga xam ne bind nañu ko yéen la woon léegi nii yow sa boppa nga gis ko ndax nangu nga si lu ñu wax wala nanguloo?
No, were you aware?
Excuse me, ndax yëg nga ko wala yëgloo? Very well.
Ndax yëg naa la.
Yëg nga report bi nga xam ne audit bi report nañ ko wala bind nañ ko si li nga xam ne woon nañ la ko léegi nga xool.
Ah, lii.
Ndax yëg nga ko woon wala déet?
Non, bii moom maa ngi koy door a gis.
This is my first time.
Definitely maa ngi koy door a gis.
So, in other words, No personnel at the finance or audit has drawn your attention to what is contained in this report.
Nee na comme dafa mel ni sa liggéeykaay bi nga xam ne ñoo nekk finance wala ñoo xam ne ñoo nekk audit, nee na kenn si ñoom mosut laa yëgal wala wax la ne lii moo feeñ si audit report ni.
Non, audit report bi non, maa ngi koy door a dégg.
No, this is the first time.
Thank you. Thank you so much, Mr.
Mu ne jërëjëf si loolu.
Council, you may proceed.
Thank you, Mr. Jobe. So now we'll want you to just provide the recordings that you said you've been doing as to the GTRs you've been receiving from Finance Department and how you were issuing it to the collectors that were under your supervision.
Nee na léegi li ñu bëgg a mooy pour nga isi ñu book boobu bi nga xam ne fi nga dee recordé GTR yëpp yi nga xam ne dañ mosu nga ko jot ak naka nga ko dee joxe sa liggéeykat yi wala ñu nekk sa ron mooy collectors, nga isi ñu yooyu, loolu dañ ko soxla.
Waaw, wax na dëgg yooyu moom suma yooyu naa ko ut, waaye yu ma gën a yu ma gën a amoon yi nga xam ne ma nga fa bàyyoon, léegi-léeg ngay dem muuf nga bàyyi fa sa box yi, lu mu wax dëgg la, waaye yu ma fi gën a amoon si suma box yi moo nekk ñoomin Marché Ngelaw, Latrikunda, Talinding, yooyu moom.
That's true,
Yes, Mr. Jobe, we will, they have just requested.
Nee na léegi
Council has requested you to bring this, so we will give you time to go and Check it and bring it to the commission.
ñu ngi laajte. Nee na ñun lu ñu soxla loolu lañ la wax, léegi yow sa wargal mooy soo fi jógee.
Can you note, can you please note?
They are writing for
Non, maa ngi understand loolu yëpp.
Oh.
Yëpp dugg na si suma brain bi, smart na trop, yëpp dugg na si suma brain bi.
With due respect, the registrar is recording for him.
Yes, all right.
Very well. Nee na lu ñu gën a soxla mooy lu ñu la bëgg a pour nga def mooy nga delloo nga dem uti lu ñu la laajte yi nga xam ne am nga ko nga isi leen, loo xam ne amaloo ko nga dem ut ko ba am ko, dégg nga, nga dal di ko isi fii.
Waaw, dégg nga.
Very well.
Waaw, moo tax ma wax leen loolu.
Council,
Man leen ne cash book boobu fii la nekk.
Thank you. The collection monies that you've been receiving from the collectors that you supervise.
Nee na xaalis bi nga xam ne da nga ko dee jot si ñi liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk sa ron, yow yaa leen de supervise.
Don't worry, don't worry. Commissioner, I have a question for the witness.
Excuse me.
Interpreter.
Very well.
Now, I just need clarification because it's not clear to me.
Nee na lu mu gën a bëgg a mooy pour nga leeral ko parce que am na lu mu dégg waaye leerutoon.
What the auditor is saying,
Nee na auditor bi lu mu nekk si wax la wala lu mu wax kàdduwam bi mooy
these ticket books that were issued to him
nee na ticket books yi nga xam ne dañ la ko joxoon
have not been captured in the CRBR.
Nee na loolu feeñutoon si book bu ñuy wax CRBR.
And when the ticket books were exhausted,
Nee na book yooyu suñ demee ba jeex
when the books were exhausted,
nee na suñ demee ba fees wala jeex
they were not returned to finance manager for it to be re-recorded in the CRBR.
Nee na lu ñuy wone mooy book yooyu delloo leen si finance manager bi pour nga gis ne moom mu enter ko wala record ko si CRBR bi.
Then the books are not recorded. It's not anywhere on record.
Nee na loolu la ñu wane ne gisuñ ko fi nga xam ne fenn, gisuñ ko fenn fi nga xam ne bind nañ ko si CRBR bi. Nee na loolu la ñoo wax si report bi. Yaa ngi ma dégg?
Dama maa bu dalal xel.
Very well.
Am I allowed to speak in vernacular for him to understand? Yeah, okay.
Ah, jërëjëf kii nu ah Koto suma kilifa.
Thank you, brother. My elder.
Nuyu ci sa laajte boobu noonu.
I'm grateful with your question.
Waaw, waaye dañ fi toog pour ñu wax dëgga.
We are here to say the truth.
Te dama jógee kër ma ñëw toog pour wax dëgga.
I came from home to come here to say the truth.
Séeréer la, dama am pour wax dëgga.
I need to say the truth.
Yàlla xam na.
God knows.
CRBR bi.
CRBR.
Suma tur mu fa cash.
My names are there.
GTR bi nii ñëpp mu fa.
The GTR are all there.
Mu ngi si finance manager tout.
It's with the finance manager.
Moo tax ma ne su ma delloo dinaan dem ma génnee.
This is why I said whenever I promise, if I go back, I will go directly to them to find out.
Doo mun a liggéey, ngay liggéey nga amee GTR, yaa ngi liggéey ba pare demaloo ko submit, demaloo submit book boobu noonu, dina la laajte, "Where is that book?"
And whenever you are doing your job and you go there, you never submit, you will be asked about your CRBR.
Waaw, kon fii oo nag moom nekk La ooyee moom.
Or the GTR.
But as far as when you are called, And it's all about monies.
Ci liggéey xaalis la. Waaw, dafa métti soo waxee sax léegi-léegi duñ gom bi ko dafa métti, liggéey xaalis la. Soo nekkee si liggéey xaalis moom pour ñu understand.
It is a difficult work because it's all about monies.
Waaye Yàlla xam na maa ngi ekkati suma loxo bi ma
But God knows.
Yeah, Mr. Jobe, we, sorry, sorry, we understand, we understand that.
Yàlla xam na.
Nee na.
Sorry, we are not inventing anything. We are just asking him what we have found on audit, on an audit issue.
Nee na fii. Nee na.
And we will give you time to go and verify and check and get us what you can come up with when you come back next time.
Nee na fii.
Thank you for further explaining for us to understand very well how you operate.
Nee na jërëjëf.
Council, can you please proceed?
Thank you. Mr. Jobe, do you collect any revenue?
Nee na yow sa boppa ndax danga dee jël lempo sa boppa?
Non, suma xale yi ñoo la jël lem.
No, those on my juniors.
Okay, the monies they've been collecting and submitting to you, what were you doing with those monies?
Nee na xaalis bi nga xam ne dañ ko dee jot si loxo nit ñi mooy lempo ñu daldi la ko jox. Nee na yow naka nga dee doxalee xaalis boobu wala noo ko dee def?
Waaw, xaalis bi gars yi dee collect di ma ko dee asil ma ngi koy compter.
The money is collected by my collectors, brought to me and is counted.
Ma di ko boñ di ko tabulate.
And I tabulate it.
Dama ko dee jël direct di dem KMC.
I used to take that monies and go directly to the KMC.
Ma submit ko si cashier bi.
There I submit this said monies to the cashier.
Since when did you start submitting to the cashier?
Nee na kañ nga door di submit wala yóbbu xaalis si cashier bi?
Loolu mënuma, loolu bari na, loolu mënuma.
No, Please, we can limit ourselves to the period under review, 2018, starting from 2018.
That is a lot. Nee na léegi dañoo wàññi wala dañoo door fu ñuy wax at bu ñuy wax 2018.
Waaw, 2018.
2018.
Were you submitting to the principal cashier?
At boobu ndax xaalis bi da nga ko di yóbbu si principal cashier bi?
Waaw, 2018 damay dem submit.
Yes, I do submit at the cashier.
2019?
2019 damay dem submit.
Yes, I do.
Till when?
Nee na ba kañ?
Ba fu ma toog nii su ma paree fi sax Friday damay dem submit.
Till date. Friday, tomorrow Friday, inshallah, I will go and submit.
Waaw, submission bi moom xaalis bi daf day dem moom.
Very good.
Submission is always there.
So how many times do you do the submissions in a week?
Nee na léegi li gën a bëgg a xam mooy semaine bi si boppam ñaata yoon nga dee dem yóbbu xaalis?
Waaw, suñ kilifa yi nuñ ko taajee because ñu ko nekk ak kilifa yi.
As the authorities place it,
Market dina dem Tuesday and Thursday.
Market you go Tuesday and Thursdays.
Waaw, because tey fu ma toog nii léegi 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 léegi.
For today, where I am sitting right now,
Suma assistant dafay dem pour dem submit.
My assistants will do so, go to submit the same Because I'm here.
Because man maa ngi toog fii. Waaye Tuesday, Wednesday da ngay dem submit, da ngay dem tikin by force.
But Tuesday, Wednesday is a matter of must. You go deposit the monies and do your tickings.
Council with money, hey, KMC.
Now, at what point did you receive an information that you should stop rendering account to the cashier?
Nee na léegi yow ban at la wala ban weer ban bés la kañ nga jot xibaar boobu ne xaalis bi léegi war la ko yóbbu si cashier bi?
Waruma ko yóbbu si cashier bi.
Waaw.
Déedéet, loolu musuma ko yóbbu.
No, I have never get that
Bul yóbbu xaalis si cashier bi. Non, musuma dégg loolu.
No, I have never heard of that.
Okay, now I will take you through your statement.
Nee na léegi dañoo dem si sa kàddu yi yow sa boppa mooy sa statement.
The second page,
Nee na ñaareel page bi.
Paragraph 2,
Nee na mooy ñaar sa ñaareel kalma bi.
It states, I could remember that 2018, 2019, as a market master, I received cash from the collectors at the closing of business through my cash book and keep this cash in the office until we exhaust the whole receipt book and eventually deposit the cash into the council's account.
Nee na lii sa kàddu la de ne wax nga ne jóge ko ati 2018 ba 2019 nee na xaalis bi nga xam ne collecteurs yi ñi nga xam ne ñoo nekk sa ron dem nañ jël lempo bi ñu dal di ko jox nee na da nga ko dee teg foofu ba jamono bi nga xam ne seen ticket yi wala bukki ticket bi dafa jeex nga dal di ko yóbbu di ko dugal si account.
So meaning at some point in 2018, 2019, you in person, you were depositing revenue collected into council's account.
Nee na kon loolu lu mu faram-fàcce wala lu mu wone mooy jógee ko 2017 am na jamono yi nga xam ne yow sa boppa 2017 2018 20, excuse me, 2018 2019.
No. Interpreter, is not 2017. It's 2018 stroke 19.
2018, very well. 2018 2019 nee na am na jamono yu nga xam ne yow sa boppa wone na ne xaalis bi nga xam ne dañ ko dee fay sa loxo yow yaa ko dee yóbbu si account council mooy banque. Nee na sa
Waaw, si banque bi jamono boobu noonu bi deputy finance director Mr. Sirif Ndiaye.
Yes, that was the time of the deputy CEO.
No, director of deputy director of finance.
Director. Or the deputy director of finance.
Okay, that's fine.
Waaw, jamono boobu la ñu oyoon meeting.
At that time, We were called for a meeting.
Mu ne any cash boo collect ñu jox la ko, demal nga dem fay ko.
He said any cash collected, they give it to you, Go and pay.
Jamono
That is how it was supposed to be done.
Yes, jamono boobu Ñu waxtaan ak ñu doon di waxtaan ak moom.
Yes, nee na loolu la war a demee. At that time, when we were meetings or having discussions with him,
ñu ne ko de suñ defee loolu,
we said to him that well, if we do so,
su fin su ama national audit ñëwee,
whenever the national audit came,
dina meeteeg ñoom because ñun 10 10 lan ñu dee account.
It will be difficult for them because we are always accounted for 10 10.
Because loolu paquet bi is $10,000.
Because the packet of the GTRs is almost equivalent to 10,000.
Then after sun kii ama di auditor bi kii nu mu tudd Basiru Ndiaye.
Then after, The auditor Basiru Njai,
Moom tam mu wax ko mu ne ko lii soo ko defee su najal man sax pour ma audit lii dafay nekk suma problème.
He said, he too said to him that definitely if you do that system, that I'll find it difficult for auditing.
Ndég man sax duma ko mën a audit.
Because myself, I cannot be able to audit that time.
Mu ne he's the boss, lu mu wax loolu mooy am.
And he said the answer was that he is the top, he is the boss, whatever he said must happen.
Dina su buggee daxal ko eggal.
Sorry, who said that?
Nee na kan moo wax loolu?
Mr. Sirif Ndiaye.
Mr. Sirif Njie.
Moo bàyyi.
Yes, let me just find out something here. You are telling the commission that in 2018/19, you were instructed at a meeting that when you collect, you go and pay at the bank.
Yes.
Nee na yow li nga wax fii mooy jógee ko 2018 ba 2019 da ngeen amoon meeting bi lu mu wone mooy xaalis bi nga xam ne jot ngeen ko nga dal di ko yóbbu banque.
Waaw, soo jëlee.
Yes.
Man lu may collect su ma ko jëlee rek dem naa Trust Bank.
Whatever I collect, whenever it is handed to me, I go to the Trust Bank.
Duma dee nangu sax pour mu wéet balaa gars yi di close.
I don't want to get late before they close.
So now, explain to us why that would be difficult.
Nee na léegi nga leeral ñu lu tax loolu war a naxari.
Thank you so much, jërëjëf ma.
Thank you, ma.
Maa nu ngay jël tickets lan day jël par paquet.
We used to take tickets per packet.
Soo luñ miin du ko doon di def si jamono KUDC ba tey ba KMC.
What we were doing at the KMC since till date,
Suñ jëlee paquet par paquet lañ ko dee close.
Whenever we have a packet, it's always per packet they close.
Li nga gis ne bu national audit ñëwee,
When the national audit came,
moom ñooñu lan day xool.
They look after those packet tickets.
Daf day gaaw ak ñoom.
It will be fast or it will be more easy for them.
Boromam 10 la jël, boromam 10 la ñëw fay.
Because the person was supplied with 10 and he have paid 10.
Waaye su fekkee nga ne loo collect,
But if you said whatever you have, you collect,
time boobu yaa ngi Ebo Town market,
at that time we were at the Ebo Town market,
xaalis bi daf day tuuti.
The monies are not much.
Di nga ko dajale nga dajale nga dajale ko.
You have to put the monies together, add, add until Before you get 10,000.
Before ngay am 10,000 bi. Waaye saa yi ne nañ ko bàyyi noonu léegi loo collect rek mën ngaa daw dem nga dem yóbbu ko si banque bi.
But this was what he said, whatever you collect, you take it to the bank.
Su collecté ñëwee ba jël su ma compté rek pare naa si rek amatuma affaire si.
Whenever the monies are handed over from the collectors to me, I don't waste time. I count them, I go take them to the bank.
Dem naa Trust Bank ma dem submit.
Yes.
I go to Trust Bank and submit.
Loolu mooy suma liggéey.
That's my job.
So, but Mr. Job, Are you aware of what is provided for in the financial manual with respect to revenues that are collected?
Naam.
Nee na
I have understood the explanation that you gave.
Nee na léegi yow lépp li nga xam ne wax nga ko fii moom understand Pour nga gis ne auditeurs yi seen liggéey dina yomba.
That is for the ease of the auditors.
But is that what is provided for in the financial manual?
Nee na waaye laajte bi mooy ndax financial manager loolu moo financial manual loolu moo fa nekk.
Waaw, moo bi ma fay nekk still now 10 10,000 rek laa mos a gis maa ngi koy dem di ko submit.
Since I was
ba 2018 mu ne nañ ko den yóbbu luñ collecté nañ ko yóbbu si banque bi si lañ ko àndaa moom lu mu wax.
Since I was there all the time, all the amount I was taking to deposit was 10 10,000.
Waaw, waaye
No, Mr. Jobe, we understand that. We understand that they give you a packet and they give you, you understand, the pack is 10,000 at the end of the day. So you collect this revenue and make sure that it's up to 10,000 before you go for submission.
Yes.
But these are instructions that were given to you prior to Mamset coming to tell you that the new approach is when you collect, you go and deposit. And my understanding of your evidence is that it is convenient and it will be easier for the auditors, for them to be able to audit you if you accumulatively keep the revenue until you get the threshold before you submit it for banking. But what I'm asking or what I'm telling you is that what the financial manual is saying is different from your procedure of handling the revenue.
Nee na lépp li nga xam ne wax nga ko fii, nee na leer na te jël nañ la, dégg nañ la. Nee na wax nga fii ne xaalis bi nga xam ne dañ la dee supply, book yi nga xam ne dañ la dee supply, 10 book lañ la dee jot, te 10 boobu soo ko xaymaye dafa nekk yow soo yóbbu xaalis bi danga dee xaar ba nga am 10,000 nga yóbbu ko. Nee na yóbbu loolu lépp leer na, waaye nee na laajte bi mooy ndax loolu ak financial manual lu mu wax ndax ànd nañ wala àndu.
Waaw, lu ma wax dëgg la.
Déedéet, mu ne ndax yow li nga wax moom gëm na ne loolu yëpp dëgg la, loolu nga wax di doxalee mbir mi, waaye moom mu ngi laa laajte ndax loolu ak financial manual bi mooy book bi nga xam ne wala kaddu yi nga xam ne bind nañ ko ni ngeen war a defee seen liggéey, ndax ànd na wala àndut, mooy financial manual.
Moom laa lay wax ne ma ne lu ma wax dëgg la.
Ma whatever you tell me, that is the truth.
Because soo amee da nga war a dem submit, waaye ñun lu ñu miinoon rek xam nga loo miin.
Because whatever you collect, you should submit it. But what we mean was that
Waaw, you are right, li nga wax dëgg la, but Loolu la miin 10 10, ñun loolu la miinoon, waaye li nga wax is right.
Very well. That is true.
Thank you, Mr. Jobe. Can we close?
Thank you. Now, Mr. Jobe, since you said you've been making payments into the council account in 2018, 2019,
Nee na wax nga fi ne da nga di fay si account bi, mooy da nga di yóbbu xaalis si banque bi si council account 2018 2019.
Which account were you depositing these monies?
Nee na ban account nga nekkoon di yóbbu xaalis bi, fan nga ko yóbbu, ban account nga ko di yóbbu?
Ñun suñ eggee nu fay si ama cashier bi 10,000, ñun suñ lifin mooy 921.
Ne whenever we go to the cashier, we pay the money to the cashier, our number is 1 2
1 921.
921.
What does 921 mean?
Nee na loolu soo ne 921, loolu lu mu firi, lu mu firi?
Waaw, xam nga xeet la, da nga dee am race am nañ seen xeet, license am na xeet, market am na xeet,
I understand that.
Nee na understand na loolu.
Moom la ñu.
I am just asking of the account you've been depositing the revenues that you've been collecting from your collectors.
Nee na lu moo
You said you've been depositing it into an account, council account. I want to know which account you've been depositing this collection, the revenue.
Wax nga ne xaalis bi soo ko jotee da nga ko dee yóbbu si banque, si council account. Nee na moom mu ngi laa laajte léegi ban account nga dee dugal xaalis bi, ban account bu council.
Bi KMC la.
Di def KMC.
Which bank account have you been depositing this money?
Léegi pour mu leeral la wala mu yomba si yow, mu ne ban banque nga woon di yóbbu xaalis bi.
Waaw, xam nga ñaari yëf la moo tax ma bëgg a koo leeral moom si boppam suma jigéen bi. Pour ma bëgg a koo leeral because 10 10,000 buñ ko jëlee fii nu binda ko dañ ko dem submit directly to KMC, waaye jamono bi ñu doon doy post pour nuy dem si banque bi boobu dañ day dem da jël ko si ba submit ko dem directly Dem si banque bi dem submit ko.
Into the mic, please, Mr. Jobe.
Receipt number banque bi nag fàtte ma ko, waaye xëy na suma fenut dina nekk si suma GTR.
That's fine, I understand. I want to know which bank. The number, we will come to that. We'll give you time to give it to the registrar, even if you don't have it here. But I want to know which bank account, sorry, which bank.
Mu ne Very well.
Trust. Wax naa ko, ma ne Trust Bank.
Trust Bank, I have said it before.
Wax naa fi, wax naa ko Trust.
Is that the only bank you've been depositing these monies in?
Nee na Boobu mooy banque rek ci nga xam ne yaa boobu nga dee yóbbu xaalis bi.
Foofu rek.
Only that place.
Banque.
Trust Bank.
Trust Bank.
And these receipts that they've been attached, they've been giving you, and you will go to the cashier, they will issue you another receipt. We'll find this in your cash books, right?
Yes, waaw, su ma demee.
Nee na soo demee banque nga deposit xaalis ñu jox la receipt nga ñëw si cashier bi receipt bu mu la dee jox nga def ko si sa book bi nee na mbaa su ñu ubbee book bi dinañ fa fekk receipt yooyu.
Amut werante.
Yes, of course.
Yàlla xam na ne amut werante.
There's no question.
Si benn tiitaay.
Okay, thank you. Thank you, that's a settled one.
Passé naa ko loolu.
Then in 2020, you stated in your statement that Modu Njai, the markets manager, informed you that you should not pay at the banks anymore.
Nee na wax nga fi ne 2020 seen manager bi mooy Mour Ndiaye moo ñëw yëgal leen ne léegi xaalis bi nga xam ne bi ngeen day jot bu leen ko yóbbu si banque bi.
And that all collections should be submitted to the principal cashier at the council.
Yëpp li nga xam ne jot ngeen ko si collection si revenue wala tax yëpp da ngeen ko war a yóbbu si principal cashier at council.
Waaw, lu mooy wax noonu dëgg la, waaye waxanguma loolu fii nii.
Yes.
Waaye nag dama ne.
No, Mr. Jobe, you have it on your statement and the statement is already before the commission.
Nee na léegi kaddu yooyu nekkut ne moo ko.
That is why I started by saying you have it on your statement that, Right?
Mooy dëgg. Waaw, Loud and clear.
You understand now? Thank you.
That's the truth.
So the question is, how did you receive this instruction from Modu Njai, the markets manager?
Nee na léegi laajte bi mooy comme wax nga ne moo leen jox instruction yooyu nee na naka nga jotee instruction loolu moom noo ko yëgee ban naka la def ba yëgal leen si loolu ban yoon la woon.
Ah waaw, mooy sun manager rek. Moom mooy sun market manager bi, market masters yu oo yëpp daf ñu dee oo ñun yëpp ñu dem uyu ji ko office am.
He is our manager. He called all the market masters to go and answer to him at his office.
Waaw, mu wane ne nag moom tam lu mu jëlee council mooy léegi fu mu nekk nii toonaat nañ down nu ne léegi nañ jéem a try nuy dem di submit KMC.
And he informed us that all what he had from council was that now we need to stop taking this said cash to the bank instead and pay to the principal cashier at council.
Waaw, ñun tam noonu leen ko doxal.
I understand, Mr. Jobe. He is the markets manager.
Yeah.
You are answerable to him, right?
Yeah.
Mu ne si moom xam naa yëg na loolu ne kooku mooy mas manager bi si ñi nga xam ne yëpp yéen a nekk market masters mu ne yëg na loolu.
He gave you this And in a meeting, he gave you these instructions. What I want to find out is, did he write to you? Was it written to you or was it just stated orally?
Nee na Lu xam naa yëg naa ne dëgg la kaddu bi si moom la jógee waaye li ma bëgg a pour nga leeral kon mooy moom lan la defoon daa dafa bind kaddu boobu dafa nekkoon loo xam ne dañ ko bind ñu saaf leen wala pour toog nii rek mu wax leen ko si jéem.
Non, Definitely saaful no xëy na bi su fekkee kayit bi am na ko si loxoom la mooy ñëw mu ñëw di nga leen.
We are not served any written documents, although if it was written, probably he might keep that, but it wasn't being given to us. It was verbal.
Waaw, nu continuer di ko def.
And we started doing so.
Biñ ko continuer di ko def fu ñu dee dem fay yëpp suñ kilifa yi leen waaye déggoon dara kenn wax ne lu tax waxoon nañ leen ngeen a dem fii la kan moo leen waral lii léegi déggul loolu si gars yi.
And he, after giving the instructions, we started doing so, and all the collected revenues were taken to the principal cashier. But there was no time we had somebody from the authority saying that why do you stop going to the bank? Nobody asked us about that.
Boobu lañ commencé ba fu ma toog nii.
Till date, we are paying it to the principal cashier, KMC.
Dem submit KMC. Amul.
That's fine. At any point, were you given the revenues collected to the market manager, him being your boss?
Mais léegi laajte bi mooy ndaa comme wax nga ne sa boss la ndaa mus na am jamono yi nga xam ne xaalis bu ñu la day jox mus nga yóbbu nga jox ko teg ko si loxo moom si boppam.
Moomut xaalis bi.
He don't own the money.
Dañ ko jël liggéey mu jël ma liggéey.
There he was employed and do as I.
Suma TOR moo nekk loolu pour ma def suma liggéey.
My TOR is that let me do my duties.
Suma dama passé foofu sax dama yàggaa liggéeyal council.
For me,
1987 ba léegi xalaa ñaata at la.
So, Mr. Jobe, please just answer the question. If you don't give your supervisor the money, just indicate that you don't give the supervisor the money.
No. Mu ne fii pour gàttal.
We have seen, Sorry, we have seen that you may be part of the staff that has been serving the council for a very long time.
Yeah,
So please, to expedite issues, when they ask you question, please answer direct the question. So if you want to explain, we can give you a leeway to answer.
Okay, that's no problem. Okay, that's
Nee na ba léegi Am
But you don't explain and you start answering the question.
No, it's okay.
na ñoo xam ne
Yes.
Kontaan naa.
So please answer the question.
Waaw. Non, non, amul.
Yow bokk nga No, it doesn't happen.
Yes, so Council, proceed, please.
Thank you, Madam Chair. Were you at any point, were you taking the revenue to pre-finance any sort of operations at the market?
Nee na ndax mos na am jamono yi nga xam ne xaalis bi nga xam ne revenue collectors yi dañ la ko jox, nee na si kaw xaalis boobu ndax mos na am jamono yi nga xam ne xaalis boobu da nga ko dugal pour dépense affaire yi dem si affaire yi marché wala lan?
Waaw, thank you very much.
Yes, thank you.
Kontaan naa si laajte.
I'm grateful for that question.
Lu fi nekk dañ ko tontu mu leer.
Yes.
Ah, su ma dee nekk ni si marché bi,
Whenever I am at the market, We are working.
ñu ngi liggéey. Léegi-léeg daf dee tombé yu bari mu nekk samedi wala dimanche.
Sometimes it happens during the weekend, Saturday or Sunday.
Foog naa ñu ngi amee seven or six soakaway.
We have six to seven soakaways.
Boo su feesee rek daf dee float.
Whenever those soakaways are full, it flooded or it floats.
Waaw, te time boobu noonu council liggéeyul.
And those days or weekend, during weekend time, the council did not work.
Manager dina yónnee moto.
The manager will send a vehicle
Mu ne ma góoraay moto baa ngee ñëw.
And said to me that the vehicle is coming.
Soo ñëwee génnee fa su nekkee two trip la génnee ko nga fay 6,000 dalasi bi.
And any, if at all two trips, please take that money and pay to the said driver.
Waaye su ma jëlee 6,000 bi ma fay si driver bi,
If I take, for instance, 6,000, I pay to the driver.
Su ñëwee immediate rek mu ngi compter suma xaalis bi teg ko suma loxo.
But whenever he came, he will count that money and repay it to me.
Noonu laa demee.
That is how it happens.
Again, then the answer is yes.
Yes.
You do.
Waaw, yes.
Yes, I do.
You do. So how often do you do this?
Nee na loolu kañ ak kañ nga ko dee def?
De daf dee gëj nag.
No, it will take a long period.
Daf dee gëj. Dama ne su fekkee ne kama bi weekend ñëw na tombé ne weekend la kama bi fees na mu ngi float boobu amul benn extra foog nu.
What I mean is not often. Normally, it happens whenever the safety tank or the toilet is full, it floats. And when it happens, it is a weekend time, the council is not working. That is normally the time we do so. But it's not often.
Now, when you receive this refund, you said the driver will have to give you back, for example, if you use 6,000, he will have to refund. When you're receiving these monies, do you sign any document?
Nee na léegi li may laajte mooy xaalis bi nga xam ne wax nga ne da soo ko fayee driver bi manager bi su ñëwee def la ko dee fay delloo la nee na ndaa da nga ko dee bind da nga ko dee record?
Non, dama ko dee sign.
Yeah.
Non, dama ko dee sign.
I don't sign it.
You don't sign any document?
Non, dama koy Xaalis bi la ma dee jox rek ma.
I don't sign any document. He gave me the money, it's cash. I did not sign anything.
Sign bi moobu si moom la.
For signing is for him to do so.
Now, so you work all week around because you mentioned Saturday and Sunday as well.
Nee na kon nag day liggéey fan yëpp si week bi si semaine bi because wax nga fari samedi ak dimanche.
Waaw, ñun revenue la nekk dañ dee liggéey throughout the day.
Yes, we are doing working for revenue. We work through Nee na collectors yi tam am na ñu dee liggéey si weekend bi.
Including the collectors as well?
Amul yorante.
Yes.
Ñun ñëpp ay liggéey.
We all work.
Amul yorante xaalis bi la ñu ngi ñëpp ay liggéey.
It's money, we all work.
That's good, Mr. Jobe. Now, Mr. Jobe, do you receive, or are you part of the people that receive the 1% commission?
Nee na 1% commission daa yow tam bokk nga si ñi nga xam ne dañ ko dee jot.
Wax na dëgg ma mu ngi laajte lu baax kontaan naa si trop.
That's great. I'm happy.
1% bi.
That 1%.
Biñ commencé woon di oote 1% di ko jox nit ñi.
Mr. Jobe, again, I'll remind you, yes and explain or no and explain.
Nee na fii am na Am na ñu nu ñooy doxee suñ la laajtee.
Ok, yes. Yes.
Luñ la laajte loolu ngay tontu nga dal su fekkee ne am nga li nga si ñambaas nga dal di ko ñambaas.
Waaw.
If you have an explanation after the yes or no, you can explain, okay?
Yes.
Yes.
Thank you.
Now can I explain?
Yes, please.
Okay then. So lu am la dañ ko dee jox gars yi waaye ñun di market master daily for market master.
Yes, it happens. They were issuing 1% to others, but we, the market masters,
Ah, the director of audit ku fi ñëwoon Fofana.
The director of audit who came here, Mr. Fofana, That is Ibrahima Fofana.
Ibrahima Fofana. Ñëwoon na fi.
He came here,
Ah, moo ñu stop mu ne ñun duñ am.
Was the one who stopped us not to have that 1%.
When was this?
Mu ne
Sorry?
Nee na li kañ la woon?
Bi mu fa nekkee yàgg na di mu fa nekkee.
The time, During his time, it was a long time.
Mun na fàttali ko.
I can't remember,
Before ñu koy daay di ko génnee.
I can't remember exactly before he was removed.
But at least can you remember the year? That's what I'm asking.
Nee na at bi ndax mën nga fàttaliku at bi?
Loolu la moo laajte.
Waaw, mooy 2018, 2018 17 yi, non, 18 19 yi rek si kaw.
During 2018, 2019, above.
So bi mu fa nekkee mu wax loolu.
When he said that,
Man sax dëgg la ak against naa ko.
I was against him, truly.
You were against what?
Waaw, ok, good. Ma ne ko collecteur yi ñu ngi fay gaay yi.
I said that the collectors were paid
Ñu ngi fay ñu amee GTR yi.
And they were paying those who were with the GTR.
Nga ne ñun duñ am.
And you said that we the market masters will not have.
Te ñun tam ñu ilif suñ marché yi.
And we are people leading the market.
Soo gisee corruption mu ngee ñëw.
If you see that corruption is involved,
Dafa maa ngi nekk seen ndong bi, maa ngi nekk seen ndong bi.
I was behind your forehead.
Pour gis ne collection bu ngee ñëw, revenue baa ngee ñëw.
For me to see that the collection, I pressed them to see that the collection is collected.
Soo kon mu ngi mel ni ñun moom lu ñuy def daal amul njëriñ si yéen daal ñun
So it means that whatever we are doing is not useful to you people.
After ban si lañ ko bàyyi mu ne non.
But still he resisted to say no.
Waaye collecteur suñ jëlee.
But the collectors, whenever they do, they took their 1%.
Sa boss.
Your own,
My boss ñun na yàlla ne am jëlal bii ñëw.
As far as we are the boss, they come and just tip you something to say, "Boss, take this," as far as we are not involved.
Waaw.
Normally, how much will they give you?
Nee na ñooñu ñaata lañ dee joxe?
Waaw, léeg-léeg mu am 700 dalasi luy bëri.
Sometimes 700 it's not much.
Léeg-léeg Si may la rek mais moom la may nga jël.
It's just A gift. When it is given to you, you just take it.
May rek jëlal.
Thank you, Mr. Jobe. Now, do you receive any form of support from the council?
Nee na léegi laajte bi mooy ndax mus ngaa jot loo xam ne jàppale la wala dimbalante la bi si council.
Waaw.
Yes.
19 légal am 2016 to 2017 ñaar yi la daal su ma fenu 2016 2017.
I cannot remember exactly, but 2016, 27, during 2016, 2017.
Mr. Jobe, again, I will remind you, the review is from 2018 to 2023.
Nee na léegi Pour mu xelal la ñun suñu mandate bi mooy fu ñooy door ñun jógee ko 2018.
Waaw.
Lañ bugg a soxla boobu lañ soxla demee ci kaw waaye wàccee ko nii wàcce si suuf.
Non, 20 2018 ba fu ma toog nii.
From 2018 till date.
Suma dara.
No.
Wax ko ma ne gisuma dara.
I see nothing.
You see nothing in what? I don't understand. What did you not see?
Nee na soo nee gisuma dara loo miin si loolu.
Ne mais bi moom lu may wax ne council ndax jox nañu any benefit bi nooy use. Bi nooy jël.
As you say, the question is that whether I have benefited from council.
Okay.
Loolu ngay wax.
Think that's the question.
Yes, I just want to understand. I didn't see anything.
Mu ne loolu dafa bëgg a xam soo ne gisuma dara loolu tam Pour nga leeral ko waaw.
Waaw. 2018 bi mooy wax ba fu ma toog nii.
From 2018 till date.
Non, joxul ma fa loolu.
No, I have never got a loan from council.
Ama fa increment.
I don't have any increment.
That's fine. Now, do you have a car?
Nee na am nga moto?
Eh, Amina sonn naa waaye amaguma moto.
No, not yet.
Please answer the question.
Non, amaguma moom amaguma.
Then you can do the I mean, it's okay.
I don't have the vehicle yet.
Do you have any properties?
Nee na am nga ay kër?
Non, maa ngi suma kër yi papa Manjai Kunda.
I'm living with my father's compound at Manjai Kunda.
Answer the question. You inherited your dad's property. Is that what you mean?
Nee na da nga doon a kër sa papa wala loolu nga ñu bëgg a wax?
Déedéet, doon naa ko famille bi dañ ñu ma bokkal ndey ak baay den bare ma ne maa ngi suma kër yi papa.
No, what I'm saying is that I'm staying in a family compound.
Si family compound bi laa nekk.
It's not yet inherited, but we together with my brothers.
Thank you. Do you have any other business aside from your main job?
Nee na ndax am nga beneen business bu dul sa liggéey bi?
Non, bii rek laa yaakaar.
No, only my work, my job.
Bii rek laa yaakaar.
Okay. And also, since you mentioned here that Saturday, Sunday, the toilets are full, you need to take care of all of that. Have you been keeping monthly reports of these things that have been happening? Maybe even if you do the collections, the ones that are having arrears and all. Generally, assessments or anything that is ongoing in that market. Have you been keeping reports?
Nee na comme wax nga ne yow yaa ilif si marché bi foofu nee na li moo laajte mooy ndax am nga report yi nga xam ne da nga ko dee bind loo xam ne daw na si biir marché bi wala lu war a dem si marché bi wala li nga xam ne def nga ko si marché bi comme li nga wax for instance kama bu fees ba muy tuuru ngay dal di jàppale gars yi di leen di jox xaalis ñu la koy delloo Nee na ndax loolu yëpp da nga ko dee bind si report?
Déedéet.
No.
But are you aware that as a market master, you're supposed to be doing that? Because if you mention here that you've been doing all that and they've been refunding you money, how do you expect us to believe, or any of the commissioners to believe, that all of these things have been happening at the market and you've been pre-financing it?
Nee na ndaa yow léegi su fekkee soo ne déet kon ñu mel ni ñun naka la ñoo xamee loo xam ne daw na foofu wala dem na foofu wala am na foofu comme léegi yow wax nga ne yow léegoo léeg kama bu fees ba muy flood wala ay yeneen da nga ko dee pre-finance mooy da nga dee jóg gaay yi ñu wala fay gaay yi after gaay yi delloo la xaalis naka la ñun naka lañ koy gëmee wala naka lañ koy gisee te amuloo benn report lu woon.
Non, definitely su fekkee loolu am na daal comme na ko.
No, definitely without a report there will be no belief. You can't, it will not be easy for the commission to believe that.
Du mun a gëm loolu.
All right, except Madam Chair or any of the commissioners have a question for this witness. He's supposed to come back after break. We need to do some assessments with his cash book.
Yes, Mr. Job, during the peak periods, how much revenue do you collect in these areas that you are a supervisor for, that is a market master for?
Nee na laajte mooy during peak periods mooy waxtu yi nga xam ne liggéey bi daf dee dem comme nu mu waree ñaata nga day jot si xaalis bi si marché bi li nga xam ne loolu nga dee collect.
Waaw, Si collection bi jamono jooju noonu woon dama dee dama
Yes, for the collection at
Mr. Job, I'm talking about from 2018 to date, during peak periods, what is the estimation of revenue you collect from the collectors that come into?
mu ne jóge ko 28 2018. Nee na jóge ko 2018 peak period yi nga wax mooy jamono yi nga xam ne da ngeen dee collect revenue te amul benn stop amul benn dara mooy peak period da nga ko dee amee ni mu waree ñaata ngeen dee am wala ñaata lañ la dee revenue collectors ñaata lañ la dee hand over xaalis bi?
waaw Maa dañ dee submit 15,000, 15,000 some hundred, 14,000 dañ ko dee submit.
14,000, 15,000, some hundred.
15,000, waaw, yëpp su marché bi doyee, waaw.
Yes.
Okay, lean periods, how much do you normally collect?
Mu ne lean period mooy jamono yi nga xam ne léeg-léeg ngeen am ay teexa teexa mooy ay taw wala ay bés bi nga xam ne nit ñi ñëwuñ wala lu mel ni loolu ñaata nga day am?
Waaw, taw bi moom su ko demee boobu moom daf dee jaale bu ko taw bi moom su commencé ba moom léegi-léegi sax nga drop ba 9,000, léegi 8,000,
How much?
9,000, 8,000 during the lean periods, because sometimes definitely when it is rainy it will be difficult, so.
thousand léegi-léegi sax daf day drop.
Mr. Job, thank you so much for coming. We will call you back so that you can present the remaining cash books. We will discharge you today.
Nee na fu mu ne nii léegi moom dinañ dañ lay bàyyi nekkut ne dañ jeexal si yow de waaye dañ la bàyyi pour nga mun a dem waaye nañ la oowaat parce que book yi nga xam ne nekkuñ fii nañ ko ut waaye wala gis ko teg loxo ñu compare ko am.
And in the event that you forgot what we ask you, you would liaise with the registrar to remind you of what we have asked you to look for.
Nee na te Lépp li nga xam ne soxla lañu ko dañ ko soxla fii te dañ la ko laajte pour nga isi ko nee na su loo xam ne fàtte nga ko nga daal di laajte register bi Mr Camara dina la ko leeral dégg nga.
Waaw, wax ko, waaw, wax ko maa ngi koy gërëm di ko sant.
I'm thanking the commission and I'm very grateful,
Maa ngi gërëm suma kii nu mu tudd
and I'm thanking to councils,
kii nu mu tudd Gomes moom léegi waaw mu tam maa ngi leen a gërëm ñoom yëpp.
lead counsel, Mr. Gomez. I'm just saying thank you to them.
Waaw, kontaan naa si.
I'm grateful.
Waaw, waaye maa ngi wonal madame Chia.
But still, I want to assure the Madam Chair that
Dinañ dellu KMC.
I will go back to KMC.
Cash bu ngi 2019 bu may wax
The cash book that of 2019 that I have said,
aw ma si caaxaan de.
I don't joke with that.
Dañ koy génnee because dama la nga toppatu génnee ko.
They will have to produce that. Yes, they must produce.
Suñ gisut loolu ñun ñëpp nañ ñëw.
If that is not done, we all come here.
Aw ma si benn tiitaay, aw ma si benn ragal.
I'm not afraid of anything.
Thank you so much.
Thank you so much, Mr. Job.
Thank you, thank you.
The registrar would liaise with you, all right?
Nee na register bi dina wax ak yow dégg nga.
You are discharged.
Thank you.
Do we have another witness?
Yes, Madam Chair, we have another witness.
Registrar, can you call the next witness in?
Good afternoon, Mr. Witness, Madam Witness. Welcome to this Commission of Inquiry into Local Government Councils and Related Matters. Can you kindly speak into the mic so that everybody can hear you? What is your religion?
Islam.
Can you speak into the mic so that everybody can hear you?
Islam.
In which language do you wish to make your Muslim.
Sorry, Muslim.
In which language do you wish to make your testimony?
I want to speak
Wolof.
Yeah.
Okay. Do you wish to swear by the Holy Quran or make an affirmation?
By Holy Quran.
You're going to swear by the Holy Quran. Madam Chair.
Madam, can you kindly speak up into the mic so that we can hear what you are saying?
Wolof.
Thank you.
Okay. Madam Chair, the witness wishes to swear by the Holy Quran. Okay. Now, can you hold the Holy Quran with your right hand? Thank you. And then repeat after me. I.
I.
Speak into the mic, please. Can you hold the mic close to your mouth? Look at me. Look at how I held the mic close to my mouth. Can you do that?
Yeah.
I, Kadiba, do swear that I'll speak the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
I, Kadiba, do swear that I speak the truth, the whole truth, And nothing but the truth.
So help me God.
So help me God.
Thank you. You may be kindly seated.
Thank you.
Madam Chair, the witness is sworn. I have the honor to hand over the witness to you for us to proceed.
Yeah.
Good afternoon, Madam Ba.
Good afternoon, ma.
Thank you for coming and you're welcome.
My pleasure.
Council, can we proceed, please?
Yes, thank you very much, Honorable Chairperson. Please tell the Commission your name.
Ngeen sa tur ak sa santa.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu naa waa commission bi ama lead kan nuyu naa waa commission bi ak ñëpp ñu fi teew.
After praise to thanks to the Almighty, I am very grateful and I'm saying morning to all the panel.
Yes, what is your address?
Nee na sa tur ak sa santa.
May Kadiba.
My name is Kadiba, foo dëkka?
Bundung.
Bundung, I reside.
Can you tell us your educational background?
Nee na lan mooy fa sa jànga bi lañ bëgg a xam foo door ak fan nga jeexal.
Maa ngi dooree Jambanjelly nursery bi primary ma dem Bakoteh, then YMCA 2003 ba 2006.
I started at Jambanjelly Nursery School, then from there private school, then I came to
YMCA Vocational Training Institution with certificate and Jollof Tutors with certificates.
YMCA.
You work for the Kanifing Municipal Council?
Nee na yaa ngi liggéey Kanifing Municipal Council.
Yes. Yes.
Yes.
When was this?
Nee na kañ nga door liggéey Kanifing Municipal Council?
I joined Kanifing, maa ngi joined Kanifing Municipal Council in 2009, May.
I joined Kanifing Municipal Council May 2009.
Were you given an appointment letter?
Nee na bu ñu la jëlee ndaa jox nañ la appointment letter?
Yes. Waaw.
Yes.
Were you confirmed?
Nee na ndaa def nañ confirmation?
Waaw.
Yes.
Do you have these documents with you?
Nee na ñaari letter yooyu ñu la jotee ndaa mu ngi sa loxo fi?
Waaw.
Yes, I do.
Can we please see the documents?
Nee na ndaa mën nañ ko gis.
Original or the photocopy?
Original or the photocopy?
The original, please.
The original.
Okay.
You can subsequently request for the original once it is tendered, and
Okay.
if it is granted, we will photocopy the documents and give it back to you.
Nee na suñ ko dugalee soo paree mën nga request ñu delloo la sa original si nga dugal copy si.
Boobu laa fi amee.
I have the offer of appointment, that's what I have here.
Okay. So you don't have the confirmation letter?
No, I don't have it here.
Nee na amuloo confirmation letter. I don't have it with me here.
We apply to tender the offer of appointment letter addressed to the witness Kadiba, signed by one Dua O. Jata for the Director of Administration. The date is 30th of April 2009 of Kanifing Municipal Council, into evidence as an exhibit.
A letter dated the 30th of April 2009 with reference KMC/ADM/055. The letter is from Kanifing Municipal Council, is addressed to Kadiba, care of Momodu Jaite, Kololi KMC, with subject offer of appointment. The letter is signed by Dua Ojata, Director of Administration, and it is copied to the Lord Mayor, KMC, Acting Director of Finance, Internal Auditor, Market Manager, IT Manager. The said letter is admitted in evidence as an exhibit and it is marked as LGC/KB/KMC/001.
As the commission places. Now, do you recall giving a statement to the investigators?
Nee na mbaa mun ngaa fàttaliku ne mos ngaa joxe statement si investigators yi fi nekk.
Yes.
Now, Madam Kadiba, we will need you to calm down.
Yes. Nee na nga dañ bëgg a pour nga em daal nga steady.
You are speaking in Wolof, correct?
Nee na Olof nga ne nga tànn pour lakka wala.
Waaw.
Yes.
And so whatever I say or the commissioners say, it will be interpreted to you.
Nee na kon lépp li nga xam ne wax nañ ko fii dégg nga ko dégguloo ko dina la ko leeral si Olof comme boobu nga choose ne boobu ngay dégg wala boobu ngay wax.
And after hearing from the interpreter, then you can respond.
Nee na su ma la ko waxee ba pare booba moom mun ngaa tontu.
Do you now understand?
Waaw, baax na.
Very well.
Now, we will give you a copy of your statement.
Nee na léegi comme wax nga ne da nga fàttaliku joxe nga fi statement léegi lu ñoo def mooy jox la copy statement nga seet.
I believe you can read and write.
Nee na gëm naa ne mun ngaa jàng te mun ngaa bind tamit.
Yes.
Yes, I do.
Now, the statement you'll be given by the registrar has two pages.
Nee na da nga gis ne registrar naa la jox sa statement bi nga xam ne ñaari kayit la.
Waaw.
It bears your name and a signature.
Nee na sa tur mu fa ak sa si signé bi mooy signature bi.
Please go through it and tell the commission whether that is a statement that was obtained from you.
Nee na seetal nga leeral ñu ndaa boobu la wala déet.
Yes.
We apply to tender the statement of the witness Kadiba. The date is 11th of June 2024. It is recognized by the witness and approved accordingly. We apply that it be admitted into evidence and marked accordingly.
Nee na léegi amuñ lu ñuy def waaye sa statement bi dañ ko dugal ci commission bi mu nekk serende dégg nga.
Waaw, baax na.
Very well.
The witness statement dated the 11th of June 2024 is admitted in evidence as an exhibit and it is marked as LGC/KB/KMC/002.
As the commission places. Now, as a senior market collector, in 2018, were you a senior market collector or just a revenue collector?
Nee na 2018 2018.
Yes.
Nee na ndax da nga nekkoon senior market collector wala da nga nekkoon collector.
Daily fee collector la woon.
Daily paid collector.
Please come again.
Daily paid collector.
Daily paid collector. What does that mean?
Nee na loolu lu mu firi faram-fàcce.
Joxe ticket.
Giving, issuing tickets.
Waaw, issue, yeah.
Were you given a cash book?
Nee na mbaa jox nañ la lu ñuy wax cash book?
Time boobu déedéet.
At that time, no.
When were you given cash books?
Nee na kañ lañ ko jox, kañ la ñoom jox cash book?
2021.
2021.
2021.
2021.
Can we please see your cash book from 2021?
Nee na ndax mën nañ gis sa cash book boobu bu 2021?
Cash book bi mu ngi si investigation officer bi.
I handed it over to the investigation officers.
Do you have any cash book with you?
Nee na am nga foofu ay cash book fi nga ne nii?
Waaw, maa ngi amee fii 2023.
I had 2023 cash book.
Can we please see the cash book?
Nee na ndax mën nañ ko gis?
Mu ngi ni 2022 boobu mu ngi si audit office bi buñ ma commission inquiry bu ma laajte dama dem si audit office bi pour ma collect suma ñetti cash books yi waaye ñaar rek laa fa jot a gis mooy 2021 and 2023.
When I was requested by the commission to bring along my cash books, I went to the auditors because there was three of my cash books therein. But unfortunately, I found two of them, that is 2021 and 2023. So which means 2022 is pending with the internal audit.
Thank you very much for the information.
Okay. This one is the register books. These three. These three is the register books.
These three books are registered books.
They are the market register.
Yes.
Market register?
Yeah.
Yes.
So you have brought four books in total.
Nee na kon li ngay si tey mooy ñeneenti book.
Waaw.
Yes.
The three market registers and then the other one is the 2023 cash book.
Cashier waaw waaye beneen cashier boobu mu ngi fi si office investigation bi mooy two.
Nee na dafa mel ni ñettay yooyu ay register market registration la. E market registers. So beneen bi mooy sa cash book bu 2021.
So when we are on break, you can go and collect that one.
Nee na kon suñu amee break rek nga dem si ñoom ñu jox la ko.
Ok.
Very well.
Do we know the period that these three registers cover?
Nee na mbaa mun nañ xam ñaata période bi nga xam ne ñetti register yi boobu la cover?
2021, 2022 and 2023.
2021, 2022 and 2023.
Thank you. We apply to tender three market registers for 2021, 2022, and 2023.
Nee na léegi ñetti registration books yooyu dañ ko dugal si commission mu nekk serende.
And the cash book for 2023, correct?
Yes.
Ak cash book bi nga xam ne 2023 la.
Into evidence as an exhibit.
Boobu tam dañ koo dugal mu nekk serende.
The three registers, market registers maintained by the witness are admitted as follows. The witness, Madam Kadiba, maintained three market registers covering the period 2021, 2022, 2023. These registers are admitted in evidence together and are marked as LGC/KB/KMC/004.
As the commission pleases.
The cash book maintained by the witness, Madam Kadiba, presented to this commission covering the period to year 2023 is also admitted in evidence and marked as LGC/KB/KMC/005.
As the commission pleases. Now, between 2018 to 2020, you were a collector?
Nee na diggante 2018 ba 2020 nee na booba yow collector nga woon, daily collector.
Daily
Waaw, 20 the period between si 2029 dem ba 2010, waaw, boobu as a daily fee collector la woon. Léegi 2011 dem ba 2020 boobu dama de daily fee collector still, waaye dama dee jàppale suma boss comme si office bi defar weekly report or monthly report.
Excuse me, may I be guided? Mun nga ma jàppale nga ne jógee ko.
Ma ne 2029.
2029.
Boobu daily fee collector la woon.
I was a daily fee collector.
As si ten ak dis ama si diggante boobu noonu tamit comme su ma waatee su ma paree collection.
From that period, whenever I'm ready with my collection,
Dama dee dem si office bi comme jàppale suma boss defal weekly report or monthly report.
I used to go to my boss to assist him drafting the monthly report or daily report or weekly report.
Waaw, period boobu saaf na ma depuis 2010 ba 2020.
That period I served from 2010 to 2020.
Very well. Do we still have time? Do I proceed with the witness?
Yes, can.
All right, 5 minutes. Now, what I want to know
Nee na lu mu bëgg a xam mooy
is when you were collecting revenue,
li nga xam ne jamono bi nga xam ne yaa ngi jël lempo wala revenue.
Let's say from 2021,
Nee na jógee ko 2021.
What would you do with the revenue you collect?
Nee na xaalis bi nga xam ne jot nga ko naka nga foo ko dee yóbbu naka nga ko dee def.
Ah, naka GTR laa dee amee.
I used to have the GTR.
Boobu dama ko dee dem jëli, dama dee dem collect ci accounts, foofu lañ dee jëlee GTR bi.
I used to go to the account for them to supply me the GTR.
Suñ ma supply GTR bi ma ñëw.
Whenever I'm supplied with the GTR, I then came.
Ma ñëw si field bi dem collect.
I go to the field and make the collection.
Léegi su ma defee collection, dama dee def payment like twice a week.
Then from the collections, I used to make payments twice a week.
Waaw, léegi su tombee comme time it feet moom dama dee mën a dem comme every day.
So it happens, if at all it happens on occasions, I used to do it every day.
Xanaa su tombee during weekend time.
Unless during weekend time, during weekends.
Now, how do you submit or retire these collections? Is it to the bank or to the cashier?
Nee na léegi pour wàññee wala pour gàttal wax bi xaalis bi foo ko dee yóbbu si banque bi wala si cashier bi?
To the KMC cashier.
To the KMC cashier.
Do you know the cashiers From 2021?
Nee na mbaa xam nga leen? Jógee ko 2021.
Waaw, xam naa ne waaye duma dee fay si kenn nit. Ku ma sa fekka rek laa dee fay.
Yes, I know them. I do know them, but I don't pay. I normally don't pay to one person. Whoever I come across, I pay to him or her.
Are you normally audited?
Nee na ndax dañ la dee audit?
Waaw.
Yes.
How often?
Nee na nu mu dee ba kañ ak kañ naka la dee demee wala gaawam bi audit bi ñaata la?
Audit bi two times a week la, xanaa su fekkee am naa gant boo xam ne comme duma mën a dem oo ñëw ma liggéey.
Yes, every 2 weeks I am audited unless if I have some consequences, I don't go to work.
Have you paid monies to the bank before?
Nee na mbaa mos ngaa fay xaalis Si account area council si banque?
Of the area council?
Déedéet.
No.
KMC cashier rek laa dee fay.
I always pay to only to the KMC cashiers.
Have you ever experienced your supervisors asking that you pay to them, monies that you have received for other expenses?
Nee na Mus na am jamono yi nga xam ne sa boss yi wala ñi nga xam ne ñoo la dee supervise pour ñu wax la ne su xaalis bi nga jot si duty yi nga jox leen pour ñu dugal ko feneen wala pour beneen dépense.
Musuma pre-finance any council.
No, I have never pre-financed any council.
Do you have any landed properties?
Nee na am nga ay kër?
Déedéet, awma kër.
No, I don't have a compound, a property.
Can you give us your personal bank details?
Nee na mbaa mun nga ñu jox sa bank details?
Waaw, suma current account bi.
Yes, my current account.
So please, for all the bank accounts you have kept between 2018 to 2023,
Nee na lu mu soxla mooy bank accounts wala bank details yi nga xam ne yaa ngi ko yore jógee ko 2018 ba 2023.
Please communicate with the registrar and then he will get the details from you.
Nee na Mr Camara, our registrar, nee na kooku dina jël di details yëpp yi nga ko jot na ko nga waxtaan ak moom.
Ok.
Madam Chair, we don't have any further questions for this witness unless there are questions from the commissioners.
Very well.
That is all for the witness?
Yes.
Until we sort out the...
Yes.
Thank you so much. Madam Ba,
Nee na yow madame Ba.
Naam.
Currently,
Nee na léegi nii fu mu ne nii.
You are market master, right? Market mistress, right?
Nee na yow market mistress nga fu mu ne nii.
Yes.
Yes.
So there are collectors under you.
Nee na kon am na ay collectors ñu nekk sa ron.
I'm not working on the daily. I said canteen, canteen rent. That's what I'm collecting.
I'm collecting canteen rent instead of daily rent.
Yes, I just wanted to confirm.
Nee na laajte bi la rek pour mu leer si moom.
Waaw, baax.
Ndax am nga Nee na ndax am nga daily naka la am nga revenue collectors ñu nekk sa ron waaw wala déet?
To cross check with you.
Ah, déedéet, awma.
No, I don't have.
All right, thank you so much.
Nee na jërëjëf.
We will call you back.
Nee na bu soobee Yàlla nañ la owaat.
Thank you for coming.
Nee na jërëjëf pour sa ñëw bi.
You are discharged.
Nee na alhamdulilah léegi fu mu ne nii jeexal nañ ak yow ba suñ la soxlaa.
Registrar, can you kindly take this?
Very well.